Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ñu ñëwaat ci jàngat yi rek, ci tënkaat ba tey. Maanaa Iran dañuy dëkk boo xam ne dañuy nit yoo xam ne nit ñu yeewu lañ, nit ñu yeewoo yeewu lañ, ñoo xam ne adduna bi war nañ koo jàngat bu baax a baax a baax, xam ni ñuy doxalee, di leen ci roy. Adduna bi mën nañ cee jariñu lu bëree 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 bëri, parce que ñoom dañuy civilisation boo xam ne dañoo jiitu, dañu fay nekk avant l'islam rek, dañu fay nekk ay at, ay junni at, dégg nga, dëkk ci benn place booba suñ bi nekk ay montagne ki doj, ñu xam ko xam koo xam ne ku dul ñoom ñoo ko gën a xam. Yàgg di xeex, ndax ñoom laataa l'islam dañ fa nekkoon ak romain yi di xeex ak ñoom, demlanteeg dikkalante, kii gañe yenn saa yi kële gañe. Waaw, ba loolu ngay jàng ci alxuraan mu naan xulibati ruumu fi adnal ardi wa hum min baadi xalabihim sa yaxlibuun fi bid'i sinin lillahi al amru min qablu wa min ba'du yawma izin yafrahu mu'minuun. Loolu diggante Perse yi la woon ak kii romain yi. Waaw, ñuy wax Faris, waa Faris, Salmaanul Faris yi ci la jógoon. Seen xel yi ñàkk ñëw. Xoola Salmaanul Faris yi keroog lam def ca Madina, waa Màkka bañ dawee ba ñëw dañ ne lii du pexem arab, arab xamul li, parce que dañ ne dañuy songi yonent bi kat, buñ demee daal koy faagaagal rek jëkkali ko. Waaw, fekk ko Madina daal di def seeni délégation, seeni armée, defaru ba njëkk. Bi ko yonent bi jóge yégee, Salmaan daf ne ko léegi am naa pexe, léegi dañuy at Madina gannaaw benn dëkk, benn dugguwaay la am, beneen dugguwaay bee waxtaan nañoo kii ya nangam nangam, léegi benn dugguwaay bii fi des nii léegi nañ ko gas am pax, waaw, ngar mu rëy moo xam ne dégg nga maam seen fas yi duñ ko mën a jéggi, bu ko defee ñu yor suñu fett taxaw fële, waaw, ku ko bëgg a jéggi ñu fett la, nga xam ne ñoom duñ mën a yegsi. Waaw, nga xam ne yow moom saaru day mel ne dëkk boo xam ne dafa nekk, waaw, comme ku bëgg a dem Gorée rek, nga xam ne léegi xaw nga jaar ci ndox mi, waaw, genre pont, da nga am pont wala nga jaar ci ndox mi. Léegi noonu lañ leen def. Waaw, yow pour nga dugg ci dëkk bi moom faaw da nga jéggi pax mi, te pax mi moom saa waay moom jéggi ko du noonu. Arab yi biñ ci yamee, biñ ñëwee ba yam ci pax mi, dañ ne ah lii moom xaw ma fu mu jógee, waaye du pexem arab, lii arab xamu ko. Te wax na dëgg, ah arab xamu ko, parce que dafa am ko jox ci seen biir, jox leen xalaat boobu. Ki jox ci seen biir nag ab farisi la woon, waaw, ab iranien la woon. Ñoom ba waaw dañoo yàgg xeex ba ngi lislaam ñëwee ñuy xeex, waaw, ba mujj ba mu nekk jullit. Loola nag tax ñu am ay doxalin yu bëree bëri yoo xam ne jàpp naa ne ñu bëri ma war nañ ko mën a kii jëfandikoo. Mooy par exemple seen lu mel ne général kii électrique yi, maanaa gis nga Iran ni muy, par exemple tey boo jëlee Sénégal, gis nga tuyau Kër Massar bi ba mu amee problème, daanaka Dakar gépp amuñ ndox, Dakar gépp amuñ ndox. Gis nga tey fu mel ne suñ dëkk bee Touba, bu courant coupé daanaka 7 heures ba mu coupé moom duñ am ndox. Noonu ñu liggéeyee seen système boobu, loolu baaxul. Yow léegi yow tey boo doon xeex comme noonu kay, sëñ bi bu ñëwee teew Kër Massar bi lañ njëkk a toj, mu yàqu dali fële. Waaw, Dakar bu ñu dee 10 lañ, juróom-benn yi moom duñu am ndox, waaw, wala juróom-ñaari duñu am ndox. Dégg nga, léegi loolu day mel ne Iran ñoom duñ doxalee noonu. Ñoom tey bu dee yu demee noonu, ñoom dañoo fexe ba secteur bu ne ñu defal leen seen centrale bopp, waaw, centrale électrique, bu dee centrale yeneen yi ba ci nucléaire yi, maanaa liñ koy am ci dëkk bi da day ëpp 70 fois ci ay bërëb. Nga xam ne tey boo yàqee fee du tee fële ngay dox, boo yàqee fële du fële ngay dox. Bi ci desaat mooy yenn saa yi muy nekk foo xam ne ak yàqkat la ngay mën a jëfandikoo pour mu yàq du fa mën a yegg. Loolu it lu am solo la. Waaw, li ngay mën a jëfandikoo pour mu yàq du mën a yegg la nga bëgg a yàq fa mu nekk. Waaw, xam nga tey ay matériels yoo xam dañ koy def ci ay 800 kilo, 800 mètres ci suuf. Waaw, 800 mètres ci suuf wala 700 mètres ci suuf. Loolu yow yàqkat bi li nga war a jëfandikoo muy anti kii bunker rek yu demee noonu, loolu mënta yegg foofu, mënta ne. Moo tax jinaxi pax lañ. Waaw, boo leen fekkee ci seen pax rek moom du baax kay.
La nga man moom mooy la gaa yi def rek, mooy loolu Alxuraan naan mu koy waxeet waaye yuqaatiluunakum jamii'an illaa fi quran muhassanatin aw min waraa'i judur. Moom koy taxaw ca kaw, waaw, wala taxaw ca sa dëkk di yónni kii moom mën nga ko moom, waaye ñëw wàcc ci suuf, ah, loolu moom sëñ bi xaru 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 mënu ko weesu. Waaw, dégg naa Amérique nee na dañuy def opération terrestre. Ah, xaw ma dana amam du am de, parce que di mu am moom lii wane ne mën naa am moom lépp tase na fi. Waaye bu amee de, bu amee dana métti de. Waaw, bu amee dana métti de. Mooy daal moom sëñ bi kaña gu dugg ci mpax, yow nga yow nit ki nga dem fekk ko ca biir pax ma. Waaw, defoo ay pexe pour mu génn pax mi de, déedéet, yow yaa ne man léegi damay dugg ci biir pax mi fekk ko fa. Ah, boo ko fekkee man nga am loola naqari de. Waaw. Ba tey ci système yooyu nga xam ne dañ koy doxale it, mooy ci bokk na ci ni ñuy fale. Waaw, ni ñuy fale, maanaam fi mu toll nii Iran, seen bu ñuy def élection lu mel ne présidentielle, gis nga ñun bu dee Sénégal ni ñu bëree coow, wala bu dee ay France ak ay Amérique yi, gis nga ni ñu bëree coow. Yow fi mu toll nii mosoo dégg coowal maanaam élection présidentielle yooyu Iran. Waaw, tekk lay def, xëy voté ci jàmm dem kon. Waaw, buñ xëyaatee nekk ci leneen, dégg nga, amul ay dañ maa sàcc ak dañ maa nang yooyu. Coowal élection doo ko dégg Iran, su ko faa dégg. Dégg nga, système boobu ba tey day mel ne maanaa wuute nañ ceeg àddina bi ñu bëree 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 bëri. Ak it seen njiit yi, maanaam ni ñuy fale, nga xam ne tey boo ñëwoon rey président, rey guide suprême bi, rey ka jiite assemblée ba, du tee dëkk bi dox. Te xam nga ñun tey fi mu doon tey boo ñëwoon suñ Sénégal gi, wala yaas billah, Yàlla bu mu am, nga wàccee président, wàccee ka jiite assemblée, ah, wàccee xalif bi, sëñ bi fi mu doon nii dëkk bi moom day daal di taxaw. Nga coow li na kur kenn. Waaye yow sëñ bi, ab dëkk nga fekk ko ci guerre, nga rayal ko ñooñu ba pare dëkk bay dox. Te mi ngi ci guerre jamono bi nga koy def moom mi ngi ci guerre, dëkk bi mi ngi ci guerre ba pare. Loolu sëñ, loolu lu mat a jàngal la. Waaw, lu mat a jàngat la. Dégg nga, yow ab dëkk nga ñëw rey guide suprême bi, kët féete kaw lépp ci dëkk bi, rey ay général ba pare ñu nekk ci biirub guerre ba pare rey googu nga rey defut benn effet. Loolu ba tey bokk na ci li ñu war a mën a jàngat ci ñoom. Ak it maanaa civilisation bi nekk, maanaa kii patriotisme bi nekk ci ñoom, mooy bëgg sa réew ak xam sa intérêt réew bu taxawee. Iran dëgg la, am nañ ay divergence, ñàkk a déggoo ci yu bëree bëree bëri, am na opposition nangam yooyu yëpp, mais nag bu intérêt réew mi taxawee moom ñëpp dañuy rancé wu ci intérêt réew. Gis nga Imaam Ali Khamenei bi, gis ngeen bi ñu ko reyee, noon yaag soppe yaag ñëpp dañoo ànd moom ci benn kàddu yëpp. Amérique li mu xam mooy ñëw rey njiit bi wala ñëw influencer kii bi, population bi ñu jóg mu jàppale leen ñu daaneel li ñu bëgg a daaneel. Moom noonu lay doxee. Waaye population bi moom, gis nga manifestation yooyu ñuy def ne ñoom moom lañ bëggut. Lañ bëgg mooy manifestation yi di yàq contre gouvernement bi pour mu mën a daan. Ñoom loolu lañ bëgg. Te loolu même maanaa bu amoon sax mën naa yàq dara, parce que population bi moom bu jógee yàq dara. Waaye mais même Iran tey bu ñu daaneeloon président ba du yàq dara, ndax daaneel nañ ku ko gën a ku ko féete kaw.